Xool keneen ku may sentir di njaaloo.
Voilà, léegi nag moom laay wax nag. C'est-à-dire nag man je préfère incompatible d'humeur
Aha, loolu nga préféré.
Ah non,
boobu. Incompatible d'humeur boobu.
Nga ne loolu nga préféré.
Non, exemple la joxe, pas moom personnellement.
Exemple la, non, exemple la joxe.
Dama ne da ngay déglu ma wax ak moom.
Mais damay wax ne Waaw, boo paree bu sa
Ah man père,
Déglu ma wax ak
temps parole ñëwee nga wax.
Waaw Pros, may ñeneen ñi wax yow tamit
non non, mais pros,
Waaw, xaaral, yaa ma laaj question moo tax.
Dieye.
Boo retiré
non non, mais
Ah Dieye, may ñuy wax yow tamit.
parole rek ma jox la ko.
bu mu ne ma loolu nga préféré
Mais li ma bëgg a wax mooy
ah mais non.
yaakaar non, li ma préféré kay maa ngi ak moom nag, wax dëgg yàlla.
incompatibilité d'humeur, incompatibilité d'humeur, c'est-à-dire nit ku nekk am na la yàlla mooñaale pour ngay surmonter ay situation, te loolu mooy valeur nit.
D'accord.
Encore une fois.
Yow nga ne lan yow?
Ma ni bu ñu def aversion, man li ma préféré maa ngi ak moom, mais dama ne jigéen ñi dans le général, une femme mu ñëw ne la
Di nga wax léegi laa bëgg nga dellu ci. Nga ne
Mu ne jigéen en général.
on est plus compatible, dem nga may ko baat.
il faut parler olof, ay sëriñ a lay déglu.
Maanaam neexootoo leen.
Non, non, dafay wax olof, ay sëriñ a koy déglu.
Waaw, taxal foofu rek.
Ñëpp a lay déglu.
Neexootoo leen, maanaam
Waxal olof.
Waa
neexootoo leen.
Waaw, man kay bëgguma neex moom.
man ma ni jigéen mu ñëw ci yow ne la neexootuñu
Waaw,
Tiit na.
moo gën junni yoon jigéen continuer nga ñàkk koo neex muy dem di wuti ku mu neexool feneen, maanaam di njaaloo.
Di xool leneen.
Man je pense waaw loolu
ah, loolu affaire am la. Nga ñaan baat nga dem. Nga ñaan baat, sa
Waaw, moom la ñuy wax.
waaw kay.
affaire la, nga dem.
Waaw.
Soo bëggee nga dem.
Waaw, maintenant kooku bu ñaanee baat dem, yow nee nga doo ko may sa doom ba tey.
Waaw.
Kan?
Père du may doomam ku sëy ba tas,
Voilà.
Ah, du ma ne ko may sama waxambaane boo xam ne am naa ci moom
li mu wax kay daa leer. Ne loo wax?
Safia, xam nga tout à l'heure
droit.
Ma ngay ree rek moom tamit.
Dama ne Mohamed du ma la may koo xam ne moo la gën a wër, gën laa wëndeelu, jigéen ba xana la
dafa ne moom sax day toog bëgg seetaan gis-gis, moom bëgg ci participer, mais xanaa dina ci xaw a am xalaat par rapport ak li ñuy wax
Non, ñoom xam nga d'habitude dañuy toog seeni kër di seetaan.
suma ko kii.
Di voilà.
Dama ne du ma ko may ndax kii xam na dara te kii xamul dara. Su fekkente ne may naa ko kii, kii ñëw këfu kële daal di yolom ci këfu kii, kii mën na ko fa ne ñu ko dem di wuti keneen comme li nga wax.
D'accord, d'accord.
Du ma ko def, xam naa li may wax.
Le temps que président Bocoum di ci sànni kàddu, parce que moom gis naa ko mu ngi ree rek, parce que père moom mu ngi nii rek.
Loolu indi mooy ndax jigéen ba xana la, jigéen ba xana la, du bopp yëpp a koy sol.
Nañ la joxaat kàddu gi léegi, Sophie.
Bopp bu nekk ak banu ko natt ba mu yem ca.
Aïcha.
Jigéen ba xana la.
Papa, maa ngi ñëw. Aïcha.
En fait, man je parle pour jigéen yi nga xamante ni ñoom laa gis tey, hein, Prosper. Parce que ci télévision la ñu nekk et il faut noter que ne àdduna lépp yar la.
Waaw, sa gis-gis soriwul, sa gis-gis soriwul.
Te day feeñ ci plateau bi, ah, nga nekk mag, nga nekk xale, koo mënti doon, le comportement que tu as envers les autres day wane yarin bi la jox.
Jërëjëf. Je suis chez moi, je suis maître de moi-même.
Je te l'accorde.
Je suis chez moi.
Je te l'accorde, Fall, mais tu vas me laisser terminer.
Waaw, je suis chez moi, je
Papa këram la
Je te l'accorde,
suis chez moi.
nekk ak ay doomam.
Fall.
Waaw, sama kër waay, je dirige.
Gisoo moo tax nga tiim ñu di wax ñu bàyyi la nii, moo tax ñu bàyyi la nii, yaay suñu kilifa, yaay suñu papa.
Oui, oui. Waaw, waaw. Mais à l'époque, ça se passait comme ça.
Donc je disais que éducation dafay feeñ ci lépp ci doomu aadama.
Oui. Le père a toujours raison.
Mais on parle d'actualité.
Le père a toujours raison.
Sophie sànq, je ne disais pas que da nga wax lu grave.
Papa, may ko mu wax.
Waaw.
Xam nga fan laa doon attirer sa attention? On est sur les réseaux sociaux. Vous voyez ce que les femmes subissent par jour.
Ça fait. Ouais.
Ba tey ñu leen di toogloo ci néegu sëy.
C'est parce qu'il y a que ces femmes, c'est parce qu'il y a que ces femmes qui sont sur les réseaux sociaux di wax seen vie.
Xam nga fan lay mujj, oustaz? Kii rey na jëkkëram, kii soodo na voilà.
On ne voit jamais un groupe d'hommes. Ils vont pas tey non, attends.
Lan la, Sophie? Ah, d'accord.
Groupe bu góor gisagoo ko fi ñu ne dañuy toog ku nekk di wax li may dund ak sama jigéen. Mais jigéen ñi ñi ngi toog ku nekk ngi wax li ngay dund ci sa sëy.
Billahi.
Ku nekk ngi wax li ngay dugg ci sa sëy.
Ano
Et des fois tu racontes une histoire à l'anonymat.
Billahi.
Say mbokk wala say xarit dañuy xam ne yow la de, dañ lay ba ci biir, mais dañuy xam ne yow la.
Xam nga li ma am habitude di wax mooy kuy dem bay weer sa bopp mooy sonn nga.
Doon lay bàcc biir. Très bien, jaata. Baax na.
C'est-à-dire côté boobu duma si débat torop.
Baax na.
Parce que di nga gis nit ku la ñaan ba ci ndimbal sax ñëw ne la musuma ñaan sama àdduna. En fait, je me place, je me mets à la peau de l'autre. Ci biir man noonu laay dundee sama àdduna. Ki nga xam ne dem na ba toog ci réseaux sociaux di dem ci ano di wax ni muy dundee, moo ne kooku yuuxu na, sonn na. Ce que je voulais dire tout à l'heure quand je parlais avec So mooy ne am na jigéen yoo xamante ni du sa comportement, jikko jëkkër moo lay tasloo, du Prospère ay incompatibilité d'humeur nii dara. Dafay fekk ne da ngay dund sa néegu sëy loo xamante ni bu la fa ndey wala baay fekkoon te yóbbaale la dagan da lay yóbbaale, ndax coono bi nga xam ne yaa ngi ko fay dund te doo ci am ngërëmal yàlla. Xam ngeen ci dara, ay boromu xam-xam ngeen. Am na yoo xam ne di nga ko subir sa néegu sëy, doo ci jur wala doo ci am ngërëmal yàlla, parce que kiñ lay bëgg jurloo kooku sax mooy màgg ak rancœur, parce que dafa màgg gis yaayam di dund coono bu ne, kooku mënul baax parce que gis na yaayam li mu doon dund ci biir kër baayam.
Dëgg la.
Donc dama bëggoon ñuy accentuer, buñ ne divorce rek dañuy généraliser, et généraliser dafa grave ci genre situation bi.
Tout à fait.
Dina am kuy seetaan émission am nga xam ne dañ koo may baat, mais loolu divorce la. Divorce su ma juumul ci àdduna mooy tàqali ko. Mais des personnes ont divorcé, fekk ne yow ku góor ki yaa ko may baatam mu dem. Kooku day toog fi mu toog, ñuy toog ci télé bi ngay def ay jugement de valeur, te bu doon sago mu toog ci sëyam, mais jëkkëram moo ko yeewee. Ndax lan? Peut-être dafa doyal ci moom. Ndax lan? Peut-être parce que nangam. Tout à l'heure, Prosper, tu m'as donné benn exemple bu am solo par rapport à ni ñuy waxee doyal naa ci yow. Mais doyal naa ci yow moo tane sax li ñuy gis tey. Wallahi oustaz, góor dina la xemmem takk la am ak yow weer, ñaari weer, bu du bëgg lu dul nga génn këram. Moom it muy takk di teg. Kon ngeen baal ma, ni cagaju jigéen ji amee noonu la cagaju góor ji amee. Bu dee dañ koy jël rek teg ko ci li nga xamante ni mooy yoon. Donc li ñu war a xool mooy lan mooy cause divorce yooyu. Des fois nga gis jigéen gu génn ci sëyam te.
Te dara taxul. Et je répète encore, éducation mooy lépp. Xam nga lu tax ma ne éducation mooy lépp? Oustaz, man sama kër, sama famille, je n'ai jamais vu jigéen bu tas jël appartement. Te boo ko defee, tu es accessible, parce que yaa jël sa appartement di woote ñu ñëw. Attention, am na beneen jigéen bu jël appartement ndax mënatul dellu kër ndeyam ak baayam, uuf ay doomam, di liggéey, di ñëw yor njabootam. Kon nag lépp dañ ko war a xool, jéem ko catégoriser te jéem a génn ci ay jugement de valeur. Jigéen tas na nekk jigéen bu baax.
Dëgg la.
Jigéen mi ngi ci sëy nekk ku bon koo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, boo ko gisee doo ko mën a naw. Donc sa situation matrimoniale deful ngay doon nit ku baax wala ngay doon nit ku bon.
Déterminé wul dara ci sa àddina.
Nañu def très attention à ce qu'on dit. Loolu rek laa amoon lu ma siy dool.
Aïcha, Mohamed, ñi ngi fàttali téléspectateur que ñi ngi waxtaanee insertion, réinsertion sociale jigéen yi nga xam ne dañuy nekk ñoo ñu divorcé bëgg a duggaat. Yenn saa yi sax dañuy am ay jugement yi ñuy def ci yow ba nga tax na da ngay nekk koo xam ne da ngay cloîtré wu, toog sa toog, jàpp sa ñàmbur, parce que xam nga ni liñ lay waxal du doon dëgg. Mais aussi li ngay dund ci sa sëy, bu fekkee da nga nekk nit ki, j'aimerais aussi ñu dellu en arrière, bu fekkee da nga nekk nit koo xam ne, parce que Sénégal ni ñuy sëyee d'habitude, c'est loo dund ak sa borom kër lu metti nga génn wax ko. Boo divorcé nga génn wax ko. Bu divorce bi amee, les gens, ah, dafa tas parce que lii ak lii ak lii moo tax. Léegi keneen bu la bëggee takk, Sénégal xam nañu Prospère tey bu bëggee takk Sophie, dina ñëw ci Safia ne ko: ah, sa xarit bi dama koo bëgg. Yan jikko nga xam ci moom? Mu ne ah, dafa tas de parce que dafa bëri woon histoire, dafa tas de parce que lii, parce que là. Donc c'est des trucs yoo xam ne foofu la ñuy waxee au fait, pas le fait de juger la personne comme ça. On va pas être là de juger qui que ce soit, mais femmes divorcées yi ñu rendre compte nañ que am nañu baax sax ñoo xam ne elles ont du mal à amaat beneen foyer, parce que en général li ñuy wax ci femmes divorcées yi moo tax foofu la débat bi toll fi mu ne.
Waaw Sophie, foofu la débat bi toll. Sophie bu ndaw, macha Allah, li mu wax sànq am na ci yoo rafet yoo xamante ni tey xam nga, gis nga sëy, Sophie, li ma la ci wax sànq rek. Tey doomu aadama, sëy bi nga koy def jaamu Yàlla tax. Jaamu Yàlla nag, bu fekkee ne xeex xuloo moo ko fondé, war ngaa pause xool. Segam sang bi mu ngi koy wax sànq, Yàlla dafa ni li ma sàkk yëpp, li ma bind yëpp, sëy kase laa ci gis ni divorce mënu see ñàkk. Yàlla divorce laa ci gën a sib. Ndax lu tax? Parce que dafa am conséquence yu ci nekk, comme li ma la wax sànq. Dafa am ku ma sa ñëw sama kër di ma ne dama bëgg a divorcer. Man ko lan moo tax? Mu ne ma sama borom kër nangam nangam nangam. Man ko du jamonoy seddaay la ñu nekk? Ma ne ko waaw. Mu ne ko léegi boo ñibbee bàyyi say doom seen kër papa, xale yi war a xëy jàngi, seddaay boobu noonu kan mooy am jotu ak cofeelu tàngalal leen ndox ñu sangu? Mën nañ faa bàyyi jigéen boo xam ne ndox mu sedd la leen di sange, mënuñoo yuuxu parce que gisatuñ seen yaay. Ma ne ko benn dañuy jàngi, bu ñu wàccee 5 heures, 6 heures ñëw ci kër gi, xale yi seen yaay nekk ci kër gi yëpp dañu nekk seen ay néeg yaay di seetaan télé, mais yow say doom dañuy tumranke parce que seen yaay newul ci kër gi. Xoolal, dafa jooy. Dama waat jëkkër ji ci saasi, ma ne ko bul xool li nga bëgg, yenn saa yi del xool léeg-léeg li dimbali xale yi. Mais dafa am sëy boo xam ne pour mu dem dafa metti, mooy sëyu góor bu dof ak jigéen ju baadoo la. Ñaar ñooñu seen ànd du mën a nekk, parce que ku góor ki bu dofee xamul teraanga. Gis nga, dafa am luy dundal yaram, am luy dundal xol. Yaram lekk ak naan moo koy dundal, mais xol wax bu neex moo koy dundal. Bari na jigéen buy souffrir jeex te dara manqué wul ci kër gi, fekk mu ngi jeex tàkk, fekk li muy encaissé ci xol bi. Am na benn théâtre, du ma ko tudd, bu doon daw fii ci réew mi, nga xool ni ndaw si mu ngi yor oto bu rouge, pour ma tudd ci kenn rek, Thierno Diallo, pour ma bañ a tudd film bi, mais da ngay gis ni soxna manqué wul dara ci biir kër gi. Mais tey soxna si tey bu jëkkëram yegsee du stable. Pourtant day romb jigéen yor otoom génn taxaw ci fa jigéen buy dox ne akamaa ñee kii, bu ma sañoon waa ji moo may takk. Fekk ndaw si ñàkk am fu mu jëm moo ko jaaxalaay, bu ko amoon daw génn kër gi.
Dëgg la.
Nga Sophie, sëy nekkul benn mode boo xamante ne pour Facebook la wala nduróo la yére, déedéet. Dafa am ñaar ñoo xam ne dafa am lu leen boole. Alxuraan a ko wax: wa jaala, man maay def, man Yàlla, baynakum, ñaar ñi séq sëy, mawadda, cofeel, wa raxma, ak yërmande. Ñu ni Yàlla, mawadda bi kan moo ko yor, muy cofeel bi? Mu ni cofeel bi ku jigéen ki moo ko yor. Jigéen day bëgg borom këram ba du am sago. Ñu ni Yàlla, raxma bi, yërmande bi? Mu ni nag ku góor ki doo koy indi, parce que góor ba amee yërmande rek loxoom dootul jóg jëm ci soxnaam. Bu génnee ci biti, bu yoroon 1000 francs, bu gisoon dàll bu rafet ci benn arrêt, daf koy jënd indil ko soxnaam. Surprise yooyu mooy dundal xolam, xolam commencé di naat. Waaye dafa am melokaan yoo xamante ni góor bu dof bu ko yoree rek, pour mu yor jigéen day jafe. Am na jigéen ñoo xam ne ni ko su fi waxee sànq, avant sëy dañoo am personnalité, mais bi ñu duggee ci biir sëy dañoo am personnalité. Sang bi moo ko wax, bi ñu génnee ci sëy la ñu ëpp personnalité. Pourtant dañuy dem ci appartement beru. Xam nga lu tax mënatuñoo dellu seen kër ak seen njaboot? Parce que lu tax mënuñu fay dellu?
Xajuñu fa.
Waaw, ay wujj, ay njëkk yi ñu ngi fa, ay wujju peetar la ñu xaw ma. Ñi ngi ci biir kër gi, waaw, xajatu fa.
Waaw, xajuñu fa.
Bu ñu dóoree doomam mu wax, dañ naan ko da ngaa tës sa sëy ñëw. Ay doomam duñu stable. Benn faw mu dem wuti appartement, li ñuy wax takk sërëm.
Dem daan dooleem parce que jëkkëram ñàkk na jom, bàyyi na ko xale yi, mu ngi ñaq di fayal ay doomam ngir ñu jàng. Am na jigéen ñu mel noonu, mais am na jigéen ñoo xam ne mosu ñoo jaar ci borom kër, mais ñu ngi fii ci biir Dakar am ay nu mu tudd ay appartement. Chaque jour ñu ngi tëdd ak ay góor, ñu ngi leen di may xaalis, ñu ngi leen di jox ay téléphone, yooyu yëpp. Léegi gis nga mooy boobu ngay mooy dafay neex ci jamono ji nga koy def, fekk Yàlla nee na da nga koy seetaan ci film indo bande bi, première fois day neex, mais buy dee xoolal cinquième étage lay jóge ni mbàpp ci suuf. Film yooyu noonu la noonu lay mel, buy neex day neex, da nga jéem saag rek mu daal di dagg. Mais daal fi ñu toll mooy sëy divorce yi bari na.